Taxaw man boo ma dugalee faar ma jël. Bu jour boobaa ma dàq ko mu génn sa kanam. Kii
Bi mi ngi baax. Ñu dem. Boy Seck 10. Doola doxal 10, doxal 10 ak Boy Seck, doxal 10. Bon yow signé gu ñu ngay xeex. Naka mu?
Nice.
Lépp jàmm.
Taw fekkay. Waaw nii rek.
Da nga doon nelaw xanaa?
Waaw dama doon nelaw waaw.
Booy bi nga jàpp ci gàllaaj muy nelaw nag.
Non, kii samay gàllaaj xel si moom. Entraînement lañ yaakaar. Ay xale lañ waaye. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla julli si Yonent bi, sant suñu ñaaw waajur. Di nuyu di gërëm suñu kilifa responsable moral Seydi Mouhamadul Moustapha Sy ak suñu capitaine Maam Cheikh. Suñu capitaine Maam Cheikh Raxam Babacar. Di nuyu waa Géejawaay yëpp, 54 ay yi fa nekk yëpp, di ziar ñëpp. Di nuyu sama papa ak sama yaay bi Faagi Maam Góor Modou Mami Góora Ousmane Assane Ahmed, sama seex yi, sama jarbaat yi Khalifa ak Seydina Maysa Bintu. Ziar naa leen ñoom ñëpp. Di nuyu fi ma jógee Géejawaay, di woo waa jamono ci làmb ji, waa yaakaar jaxaay mbooloo cité fi may liggéeyee, di ziar ñëpp, di leen woo ci làmb ji la set incha allah ñu ñëw mu defaral waa ji bagage kii du Thiès.
Waaw ginnaaw bu ñu sant Yàlla ñu jënd si yonente bi xam nga, di sant sama yaay sama papa xam nga, di sant ñuy sonn si man quoi, di sant waa Rebeuss bu baax nag, sama papa yi fa nekk ak sama yaay yi fa nekk xam nga, ak samay morom yi fa nekk, di leen sant ñoom ñëpp xam nga, di sant xam Mbay borom Gueule Tapée maa koy sant bu baax, di sant Mame Saliou borom Sumba Jum borom jën yi baax yi quoi, maa lay sant bu baax.
Nooy waajalee bis?
Waaw comme dab rek man xale laa quoi, damay liggéey rek, dama nekk si yoon quoi, nekkul bërëb bi sax moo may téye waaw.
Bërëd dégg nga.
Doxal diis la woote, nee ko làmb ji bulet la, xam nga bulet mariage, nee ko bu carte gi dawee buñ coupe carte yi, nee ko diis du ray as, as baa ngi taxaw.
Waaw waxal rek lii nga si am de.
Diis du ray as la,
Bar bi teggee loxoom diis laay dox sa kaw.
diis du ray as. Yow da ngaa pare yow.
Maa la gën a dof fuuf laa la wax.
Da ngaa pare yow.
Maa la gën a dof fuuf. War bi teggee loxoom laa
La set ngay comprendre, la set.
Waaw.
La set ngay comprendre. Naa la daan ba nga ñibbi sa gaale ngay soog a comprendre.
Ñoo nekk sama ginnaaw de.
Ñan ñoo nekk sa ginnaaw?
Firnaaw yi.
Géejawaay lañ dëkk, zone bleue bi mooy daw fii. Fee ragal jóge ragal.
Ko may de booy. Ajara si ari ko may de. Malaaka mootu bu la seesee loolu dee la.
Demal jaay ji mboraxe laa la wax sa dama jaay ji banaana ak pom nga am ay fii la xarija.
Waaw.
Ay waalo waalo la ñee.
Maa sant nag xam nga.
Ay waalo waalo ngay waxal nga nay maa ngi bala ngay sant waxal ci signature bi.
Maa sant.
Ba demal jaay ji mboraxe ngay naan da ngay laal. Lan laa ci am?
Bis ba lu fay xew maa koy.
Daan duma la daan.
Yàlla baax na.
Wax ak duma la daan la laa ci am. Bis ba doo am dara bu yow li ngay wax nga wax ko fii si kàttanu suñu borom. Looy wax wax ko fii si bis ba doo toog plateau naa la duma naa la daan ci kàttanu suñu borom incha allah. Di woo waalo waalo yëpp di leen wax làmb ji seen làmb la, ñu ñëw ñaanal seen doom. Di woo Moussa Ndiaye l'international nañoo jàpp ci billet yi, Yaya l'international nañoo jàpp ci billet yi.
Ay daanu par force.
Daanu par force, daanu Yàllaa ko yor, maa la ëpp doole, maa la dàq bëre, maa la gën a nekk xale.
Daanu laa la wax. Loo def daanu laa la wax. Loo def daanu. Par force da ngay daanu.
Daanu Yàllaa ko yor te maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam, mais maa la ëpp doole, maa la dàq bëre, maa la gën a nekk xale.
Waaw noppala sa bopp nga daanu. Waaw Yàlla baax na. Yàlla suturaal.
Loo seet ngay comprendre nag su kàttanu suñu borom.
Doo dërëm sa waay. Yow lii nga si am wax ju bëri ji lii.
Ah naas waaw amul problème.
Yow mag nga. Man xale bu ndaw laa. Dama nekk si yoon. Waa Rebeuss dañ ma yoon yàqamti.
Li ma la li mag laa, li ma la magee dinaa la ko wan.
Sama la waa Rebeuss dañ ma yoon yàqamti ma.
Li ma la magee dinaa la ko wan la seet bu dee mag la.
Saay dama nekk si yoon de. Doo ma téye saa laa la wax.
Kan moo nekk si yoon?
Yow da nga tardé.
Da ngaa bokk ci lim bi rek.
Yow da nga tardé laa la wax.
Rëbës ñaari adversaire laa fa amoon, caatu Rëbës te dem na tukki. Duubu mbëtër su ma paree na ñëw ñu bëre.
Yàlla baax na.
Sama mag duubu mbëtër su paree na ñëw ma may ko chance ko.
Day gën a métti si yow rek. Lu ngay wax ni yëpp day gën a métti si yow rek.
Da ngaa bokk ci lim bi rek.
Waaw Yàlla.
Rëbës ñaari adversaire laa fa amoon, caatu Rëbës daw na, su ma paree na duubu mbëtër ñëw.
Wooteel fii. Booy sa liste bi gudd na.
Waaw li si waaw jàpp si rek gars yi ñooy jënd bolok yi gën. Waa Géejawaay 54 ay yëpp maa ngi leen di woo. Boobee doomu Géejawaay sa taxawaay rafet na, ñu ngi lay woo bu baax. Ay say jamono do ay say yaakaar notaire jaxaay jibo xale yi cité mbooloo waa frontière ñoom Babacar Xaadir maa ngi leen di woo ci làmb ji bu baax, làmb seen làmb la. Waa tàkk-tàkk mbës teg naa ko sa loxo na gaa yëpp génn ñooñu dem stade. Lat Diop maa ngi koy ñaanal fu mu nekk Yàlla na fa jógee ak jàmm. Di woo buuse ci combat bi Moussa Ndiaye l'international, Yaya l'international, Mohamed koñ l'islam maa la jógee, lépp loo fa wuti woon lépp loo fa ñaan Yàlla na ko suñu borom nangu. Mor Seck axlu borom Gabon maa ngi lay woo ci làmb ji, kooku sama frère, sunu maire Mor Ware laay ba sama copain Samise café xale café Bamba café Xaadim café Galas yaakaar maa ngi leen di woo bu baax ci làmb ji. DG Balde bu jëm ñaajo maa ngi koy woo bu baax a baax ci làmb ji. Grand frère yi ci koñ bi yëpp maa ngi leen di woo seen 2000 2000 seen 5000 5000 moo daan jënd bolog yi. Mais di la wax ñu ñëw jàpp bu baax a baax. Jeunes yi si daara bi waa daara Moussa Sidine wala Moussa Sidaat maa ngi leen di woo bu baax a baax. Du nuyu sama yaay Fatma Dia. Fatma Dia moom laa yaay la sama bopp.
An ma jameen.
Fatma Dia waaw.
Fatma Dia mu rakku kii.
Rakku sawaay promoteur bi.
Fatma Dia Kewel Info.
Si dañoo bokk lu ñu mënta séddoo. Sama mbokk pas-pas maa ngi koy woo ci làmb ji bu baax a baax mu ñëw jàpp ci. Di woo waa Thiès sama doomu baay, waa Ndar sama doomu nijaay. Di woo Cheikh Ibrahima maa lay woo ci làmb ji yaa Amina ngeen ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax. Père Maguette Ndoye borom automobile Ndoye et frère maa ngi koy woo ci làmb ji. Di woo waa Béer yëpp di ñaanal sama doomu ndey sama Cheikh Caatu Fadam day bëre le deux. Moo ko ëmb bu wookaam yàlla na ko yàlla may ndam ak mam
Caatu Fadam mooy doom Mor Fadam.
Fadam waaw fii sa Fadam.
Waaw kon Mor
Di gërëm sponsor bi Zador. Zador maa leen di woo ci làmb.
Mor Fadam mu ndaw am nga combat Mor Fadam borom Géejawaay doomu ndey Xaadim. Waaw kooku it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax booy wooteel.
Waaw balaa may woote nag xam nga daa moon ñu nekkoon si man quoi te fan yii dañ ma manqué quoi muy samay grand yoo xam ne yàlla dafa def lu gën quoi dañu gaañu muy Baba Silla maa koy ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana di ak respect xam nga la di ko ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana ak sama benn booy boo xam ne maa mu ñëw fowandoo quoi muy Xaadim di ko ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana di ñaanal booy sama booy nekk si kaso bi sama ay Paul xam nga Pulo ñoom Père Maodo xam nga ñoom sama gars yëpp yu fa nekk quoi samay grand la xam nga te dañ ma manqué quoi mais maa lay ñaan di leen ne xoolal yoonu ndaw du gaaw day metti rek waa kenn du dee quoi. Voilà maa ngi woo waa Rebeuss bu baax sama la ma Rebeuss laa dëkk maa ngi woo waa Rebeuss bu baax mag ndaw xale ñëpp maa lay woo esam di woo Papis Niang di woo Baba Touré xam nga di woo waaw Pascal di woo sëñ Koso maa lay woo bu baax esam la di woo grand Yugo di leen wax xam nga nañ ma jàppale si carré ak si billet yi man loolu rek laa am xam nga ñu jàppale ma si xam nga di sant sama benn yaay yaayu Thié maa lay sant bu baax xam nga di sant Galle Assane Thiam sama la di sant sama maam bi nekk foofu noonu xam nga di sant Zello bu baax xam nga di la woo si ñoom ñëpp si combat bi di woo waa Ñaacokeer Sandial xam nga Rebeuss di woo waa Maintenant Gueule Tapée Fass sama la di la woo ñoom ñëpp di woote waa Ndakaaru bi yëpp sama la di si woo waa Ndakaaru bi yëpp waaw.
Waaw di ko jaale ñu mu doon wax ñi léegi. Di ñaanal Jogo waaw ñi si 100 mètres bi maa leen di ñaanal ñoom Jogo ñoom Maguette Kane. Di wax Cheikh Kayma yàlla na ko yàlla may ndam.
Dama lay duma par force. Par force dama lay duma laa la doo dërëm.
Ci fii sa faram yàlla na la yàlla may ndam. Mama yaay yàlla na la yàlla may ndam. Saa def ci ndànk rek.
Yow lii nga si am laa la doo tos doo dërëm.
Maa la gën a yàqu fuuf. Barki Seydina Mohamed maa la gën a yàqu fuuf.
Booy doxal diis nga fa am laa la wax.
Eh doxal 10 10 du roy as waay.
Baat bi tege loxom, baat bi tege loxom laa la diis laa dox sa kaw.
Eh 10 du roy as. Naa la duma naa la daan ci kàttanu sunu borom.
Doo defe dërëm yow doo puus doo paas.
Lii nga ci am sant bu baax.
Jaa ngeen jëf.
Taxawal laa la boo taxaw ma duma la nga.
Wala sëriñ.
Mbokk yi bés baa ngi noonu, bésu le 7 la incha allah. Waxoon naa leen ko léegi, Dioufy production moom tamit mi ngi ci salle bi toog. Ah Dioufy production mu ñu jox ko kàddu rek mu wax ñu bés bi ah ak lan la ñuy wax ci ki nga xamante ni mooy Ama Dia. Ah Dioufy production, Mor bu parcelle, ah Mor bu parcelle, ñu jox ko kàddu. Booy déglu leen rek, déglu leen ba jour làmb ja incha allah, ñu xool lan ngeen fay def. Mor, maa ngi lay nuyu, di am mbégte dalal la fii. Lan nga ñuy wax ci bisu le 7 ci journée Ama Dia production en tant que promoteur?
Waaw Baye Balla, maa lay ziar bu baax. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julliwaat si yonent bi, waaw, di gërëmaat sunu ñaari waajur bu baax a baax. Waaw, di nuyu tamit le grand ménagère Matar Ndiaye, di nuyu sunu père Thiam, di nuyu tamit tous les membres du CNG de lutte, di nuyu les promoteurs, di félicité waat bu baax Ama Dia sunu frère, di ko ñaanal réussite si lim jëm muy le 7 bi. Waaw, di wax mbëri tamit encore une fois, Ama Dia jeune la, am ambition. Gis nañ tamit ba mu defee retour am ba léegi muy marqué empreinte am, saa yu ñëwee def ay journée yu am solo. Di wax ne booy yëpp na ngeen mobiliser wu. Waaw, su ko defee xam nga rek ëllëg mu mën a sawaraat si yéen, ndax mu ngi jëmaat si fin juillet, deux journées desewaat na ko, te tamit mën naa ne mën na tànnaat si biir xale yi nii, su ko defee ñu mu mën a defaat yenn événement yu mag. Dañ koy ñaanal réussite à 100% si le 7 bi. Di ñaanal tamit tous les promoteurs, parce que làmb moom heure bu doxee jàppal ne promoteurs yi dañuy yokk. Ah, di gërëmaat bu baax tamit taxawaayu CNG, ndax caam saa su ne dañ koy gis moom maam lees ñuy taxawu xale yi. Heure bu nu gisee ñuy jalgati ñu recadré waat leen, dañ leen di ñaanal seen taxawaay gën a yokk. Di ñaanal daal axlu làmb yëpp, journée yi mën na ne li des bëri na bëreetul. Di ñaan daal saison bi tëj en beauté, di ñaanal ñëpp daal. Bàyyi Balla Mbuub.
Jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom ah Dioufy production. Ñu jox ko Père Thiam aussi kàddu, moom tamit mu wax ñu, parce que xale yi bëri na ci ñoo xamante ni il faut ñu leen di leeral.